N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.
Khoudia, tey ñu gis parents yu bare jël seen doom yi di leen génnee si kër yi, mais xëy na ni nu mel la bu dee cadre jigéen ñi, des fois jigéen daal di am grossesse ñu génnee ko. Tey jii en tant que ndaw boo nu si doon wax, ban message lay doon?
Jigéen de am na jamono fooy toll moom di nga def yenn yoo xam ne di nga ko def te doo conscient. Te parent moom yaakaar naa ne doom lu mu bon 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 rek doom lay musa doom, boo jëlee sang day set wecc. Parents yi nag la ñuy songaat ñu bàyyi yenn yi, parce que sa doom lu mu bëgg yaakaar naa ne doo ko ci jàppale. Des fois aussi parents yi dañ ciy am part de responsabilité, parce que sa doom mu bëgg ñenn ñi ngay doog ko may, nga bëgg a jël may ko keneen, au fur et à mesure loolu da koy pousser mu dem def leneen loo xam ni du ko bëgg def daal. Mais parents yi ñoo lay pousser à ce point, parce que ñoom dañuy topp seen bëgg-bëgg tam. Parents yi dañuy bëgg a topp seen ndaw, bëgg a topp sa ndaw doom. Loolu tamit mooy loolu, parents yi dañ ci am part de responsabilité.
Doom ak nu mu munti mel rek sa doom la, mu bon wala mu baax yaa ko jur. Waaw, ak lépp lu muy mun def si àdduna rek, muy siwaat muy def muy jaay boppam, bu fekkee jigéen muy jaay boppam wala muy def leneen, woo ko bu mu ñëw si néeg ngeen toog yéen ñaar waxtaan. Xam nga, parce que xel, parce que nit motul quoi, nit motul, nit ku lu jum amul. Waaw, mais sa doom moom ak nu mu munti mel rek mun ko woo si néeg, wéet ak moom, waxtaan ak moom, xelam di dellu si ndànk-ndànk, xam nga, di ko yedd, am lu muy bañ teg ko ci yoon.
Parce que ku nekk bëgg nga sa doom foo siggee sa doom siggi fa, sa doom nekk koo xam ni moo gën fépp. Mais tamit ku mën nañ ne daal tey sa doom day bëgg lii, yow nga bëgg lii, nga bëgg a may sa doom tamit ci parent forcé kii mariage forcé. Pour autant que je sais, mariage forcé aussi mën nañ ne jamono ñu toll war nañ koo mën a fee dindi, parce que on est au 19e siècle, 21e siècle du moins. Boo nga bëgg koo jël tamit may sa doom koo xam ne bëggu ko, alors que moom it amoon na leneen loo xam ne moom la kii woon tamit, mooy loolu daal.
Parce que tamit mun nga yar sa doom si sa kër ba mu ba ñu ne diw ko doom bi baax na macha Allah ni, mais mu génnee mbedd bi mun na ko changer, mbedd bi mun na ko changer, parce que ñu baax ñi ñoo ngi si kër yi, ñoo ngi ci mbedd yi, mais ñu bon dem ñoo ngi si kër yi, ñoo ngi si mbedd yi. Àndandoo bon baaxul, mais tamit di surveiller sa doom tamit, di ko surveiller, di xam ci lu muy yëngu, di xam ci lu muy nekk. Loolu tamit wareefu waajur la, parce que nit mënoo jur sa doom rek dégager ses responsables si moom nii si zéro, parce que mooy andi yenn yi. Tamit doom tamit dafa am lu muy soxla si waajur. Nga juree sa doom dina soxla yenn détails, soit muy jàng, soit muy jàng métier wala muy def formation wala leneen, parce que tamit nit moom nit la rek.
Tey jii ñun ñooy ndaw, boo amoon message booy lancer parents yi, ban message lay doon?
Mooy ñu bàyyi seen doom yi lu ñu leen di imposer, parce que doom lu mu te bàyyi seen doom tamit lu ñuy génnee, parce que doom lu mu bon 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 doom rek lay mën a doom. Bu tilimee boo jëlee saabu raxas ba mu set day setaat wecc.
Jeunesse bi ñun, man muy keneen muy keneen, xamuñu dara, ay xale lañ, muy jigéen muy góor, xamuñu dara.
Tey parents yi def loolu, ban message nga leen di lancer, loo leen di conseiller?
Waaw, man message bi ma leen lancé mooy maanaam parents yi nañ dellusiwaat seen xel bu baax si xoolaat li ñuy def seen doom, parce que tamit mënoo am doom bu jigéen mun surtout mu nekk élève di jàng, xam nga, am nattu dal ko, mu nekk en grossesse, nga génn nga ne ko da ngay génn kër yi, génne ko kër yi. Boo ko génne da ngay gën a lor, da nga koy gën a lor, te soit foofu mun na fa sànq boppam.
Waaw, loolu de moom rafetul, wax dëgg fa Yàlla. Loolu moom soo ko déggee wala nga gis ko tamit, da ngay yaakaar ne da ngay neex, da ngay xam ne lii nii lii moom déedéet, teguñ ko fenn. Waaw, en tout cas daal nañu gën a góorgóorlu di respecter seen doom yaag seen lii man, ndax ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Tey tamit parents yi def loolu, est-ce que du yaakaar bu tas wala moo leen si dugal?
Non, du yaakaar bu tas sax, c'est que tamit des fois doomu aadama rek lay nekk. Mais nag en tout cas daal loolu daal sëñ bi man sama wax bëriwul, moo tax ma ne xaaral ma sànni si loolu rek.
Xam nga, parents yi daal nañ delluwaat seen xel bu baax, xoolaat li ñuy def bu baax. Xam nga, waxtaan ak seen i doom, teg leen si yenn conditions yi, bañ leen a bàyyi ak seen sago, parce que doom moom kenn ko bàyyi ak sago mu dem, da nga koy teg si ay circonstances yu leer nañ, mu xam ni kii man kat si askan bi laa bokk, askan bi laa bokk. Bu ko defee kooku dina xam boppam. Mais boo jëlee sa doom rek dégager ses responsabilités noonu rek, du xam fu mu bokk, day génn tëlëxit dem rek. Yaa ngi dégg? Waaw, man daal loolu am lu may message bu may lancé parents yi, nañ gën a téye seen doom yi, yërëm leen te di waxtaan ak ñoom tamit, surtout waxtaan, parce que doom tamit kilifa da ngaa war di waxtaan ak sa doom, kilifa da ngaa war di waxtaan ak say doom. Waxtaan boobu nag moo lay may nga am ñu am confiance yow bi nga am confiance ñoom, ñu xam si suñu bopp, parce que dañ naan ah suñu papa kat lii ak lii, parce que suñu papa kat gis nañ ñu taxaw naam naam, buñ génn duñu sañoo def yenn yi, buñ génnee duñu sañoo def yi. Parents yi nañ xoolaat seen bopp bu baax, Xam nga, yërëm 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 xale yi, nañ yërëm xale yi, di waxtaan ak ñoom.
Jërë ngeen jëf, mbokki internetu Sénégal Média TV, yéen a gisandoo tey ma jël sama micro dukk si askan bi nga xamante ni moom mooy Sénégal, ma indi leen benn thème bu nga xamante ni yéen a ma ko doon yàgg di laaj. Parents yu bare tey ñoo ngi délaissé seen ay doom yi, di leen bàyyi ngir circonstance bu nu mënti mel. Ñu mën jàpp ni doom nu mu mënti mel doom la. Ñu xam ni doom moo nekk, mooy nekk kenn, mooy nekk kenn ëllëg. Tey gis nañu ñu bare ñoom ñooy nekk tey, mën nga nekk président wala ministre. Message bi ñu si bëgg a lancé mooy nanu gën a jàppaat ndaw ñi, nanu gën a jàppaat jeunesse bi, xam ni ñoom ñooy avenir u ëllëg. Parents yi nanu delluwaat seen xel si Yàlla. Tey gis nañu ay nit ñu nga xamante ni ñoo ngi dee si margo yi, ñu leen di woowee ay mort inconnu. Loolu lépp lan moo ko indi? Ay parents yu nga xamante ni délaissé nañu seen doom yi. Liggéey baa ngi noonu. Saa su ne maa ngi si doon ànd ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima borom Kaolack Ndangaan, moom moo nekkoon si caméra bi, Mouhamed Talla Kane moo nekk régie, man Abdou Aziz Der bu Maam Dabaax maa leen nekkuloon si reportage bi, di leen jox dig daje demi incha Allahu rabbi si kàttanu Yàlla.
N'oubliez pas de liker la vidéo si elle vous a plu et si vous êtes nouveau parmi nous, n'hésitez pas à vous abonner en activant la cloche des notifications pour ne louper aucune de nos futures vidéos.